Gis nañu nag lu ñu naqari ci jàkkaarloo bi président de la République def tey ak journaliste yi, muy kii di Fatou Sakho. Ginnaaw bu ñu rafetloo dellusiyam ci RTS, ndax toog nañ lu yàgg gisuñu ko ci écran yi, waaye gis nañu ñaari yoon président de la République di wax mu koy dagg, te loolu warul ci professionnel bu toll ni Fatou Sakho. Président de la République institution la, suy wax dañu ko war a déglu ba mu daaneel kàddoom. Kuy relance nga doog a relance, kuy poser question nga doog a poser question. Mais gis nañu ñaari yoon muy insister di dagg président de la République, te yaakaar nañ ne loolu kilifay RTS yi gis nañ ko te dinañ ko rectifier ba bu ëllëgee lu mel noonu dootul am.